Xalaas fas yéene waxtaane tolluwaayu jamono ak xew-xewu jamonoy tabarkàlla. Tey nag da mel ne un cheveu dans la soupe, noonu la ko gars yi waxee, un cheveu dans la soupe tabarkàlla. Ah ban.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Maa ngi lay ziar Diagne.
Mbaa woppo?
Déedéet déedéet, maa ngi lay ziar Diagne.
Xale yi nekkoon fi ñoom fu mu dem tey?
Kenn gone yi xam nga xale yi rek da ngay waar. Su ma la xoolee nag sama xel day dem ci ba may def patrouille ànd ak policiers yi ñëw Ndar. Sama ndogu la.
Tay tubarkàlla.
Ca Ndar.
Ey bàjjo Cop.
Seen kër. Nga ne ma soo foofu non saa yi dama menacé jour boobu. Ban dégg naan yaa ngi dëkk bi feneen foo ndogoo fu dul sama kër dinaa la bàyyi àdduna ak alaaxira.
Maa la wax loolu.
Daal di coupé téléphone bi.
Maa la loolu mooy dëgg nag.
Non ni moom keroog damaa tiit.
Man bu ma nee cëpp pir kër baan laa jëm.
Waaw.
Dama sax dem kër Ndate.
Dégg naa ne yaa ngi ci dëkk bi feneen foo ndogoo fu dul sama kër naa la bàyyi àdduna ak alaaxira.
Waaw, damay dem kër, bu ma demee pir damaa dem kër baan ba noppi.
Waaw.
Añ ba suur.
Waaw.
Dem kër Ndate naan lewal.
Waaw.
Soog a jubal Ndar.
Jaaxal loolu.
Léeg-léeg ma jaar seet sëriñ boobu sama ci yàlla xiiree.
Sëriñ waaw, sëriñ.
Sëriñ sama xarit ku baax la moom itam.
Monsieur le maire waaw.
Tubarkalla ba na nga def.
Ñi ngi sant rek, sant rek.
Naka koor gi, wari nga wala wareeguloo?
Non, ware ko man nag ñi mujjee woor laa àndal. Ak ñi njëkk a wori.
Ñun de ci ñu njëkk woor la ñu bokk. Gannaaw noo njëkkoon a woor daal ñoo njëkk wori.
Ak ñun.
Gannaaw ñun dañoo woroon ci dégg naa rek lu nu woor, dégg naa rek weer bi feeñ rek nu woor. Bu may déggoon tàkkusaan gi nii weer bi feeñ rek mooy suba maag puy korite noonu korite noonu.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw tubarkalla Jaañ.
Yàlla na ñëpp am jàmm Jaañ. Yàlla na réew mi am jàmm.
Yàq yaay Baba Jaañ Amin.
Ñi bëgg jàmm yàlla na leen yàlla may jàmm.
Wallaay wallaay.
Ñi bëggul jàmm yàlla na leen yàlla may jàmm.
Waaw, jàmm rek.
Yàlla na jàmm am ci biir kër yi, am ci biir néeg yi.
Wallaay
am ci ëtt bi, am ci mbedd mi, am ci bërëb liggéeykaay yi fépp.
Man maa ngi soog am lu ma neex ci kër gi.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
9h36. Maa ngi toog ci studio bi di zëlle.
Waaw.
Dew ma réunion rédaction. Lii mooy dëgg. Ma sonn ci ay réunion di wuy ci suuf suufee suxu suxu dama tay ci affaire journalisme yi.
Rédaction lu fa xew. C'est-à-dire.
Man Assane dafa ma war a génne di rédaction affecté ma desk majji majji. May toj.
Di def loolu rek maanaam moom ma jour boo xam ne moom amul poste.
Non, man dem naa fa ba ñu xam ne mën naa foofu.
Waaw.
Léegi nañ ma wane feneen.
Waaw, dëgg yàlla.
Dañ ma jëlee foofu indi ma fii ci desk majji majji jox may heure may animé di doxal.
Waaw.
Bàyyi journalisme parce que xaw na ba naa seet naa ba seet mais journalisme bii Sénégal gii. Ah yow jaaj yàq yaay ba jaaj nuyoo yow.
Diagne yàq yaay Baba Diagne maa ngi lay nuyu di la ziar.
Tubarkalla.
Est-ce que ban sama Diagne sama mbokk la de.
Ah oui. Ñaari Jaañ Jaañ.
Tubarkalla.
Non loolu
Tubarkalla.
Diagne nuyu naa la di la ziar bu baax. Di nuyu Ban.
Ñu lay ziar bu wér.
Di nuyu auditeurs yi ak internautes yëpp.
Acca.
Ban dama am nag ñu may nuyu spécialement tey.
Ñan la?
Sama maire yi dem marché poisson.
Waaw.
Ndeysaan.
Fajar bi.
Jàmbaaru siin.
Maire ne ñu ngi ziar waa xalaas bu baax.
Tubarkalla.
Ñu ngi leen di bëggee suñu partenaires yi. Waa kër Sëñ Tuubaa Fallé frère. Mooy sa gars yi. Ban ñoom Motin.
Motin.
Waa CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Di nuyu aussi waa Senwave.
Senwave.
Senwave waaw mooy waa diaspora bi. Mais ñu am fi nag gan gu bees ban.
Kan la? Borom Portable ba.
Maxphone. Waaw, Maxphone.
Indi nañ ko wala indi wuñ ko?
Indeeguñ ko nag de Diagne.
Naa dafa dégg Da ngeen di wax affaire des téléphones.
Dama la wax sànq.
Waaw. Ay ci ñëwal.
Maxphone 10 la.
Waaw.
Empreinte digitale moo koy tijji.
Dëgg la.
RAM bi 2 giga la, mémoire interne 16 giga. Maxphone bi nag.
Waaw.
10 bi. Deux puces lay jël. Gaaw na.
Waaw.
Foo dugg ci ak moom connexion 4G 5G dafay adapté wu. Nga am aussi Maxphone Max 30 Pro.
Kon kuy korité ji mën nga cee jënd.
Mën nga cee jëlaat yóbbaale.
Su may dem Pire mën naa ci
wut. Moom devant derrière.
Mën nañ ko joxe may gu njëkk.
May gu njëkk.
Waaw day ànd. Ba pare yomb na loo ci xamul nag. Maxphone 30 Pro bi aussi. Trois puces lay jël.
Waaw.
Trois.
Trois puces. Trois en un.
Sama classe gi ñoo ko soxla.
Nga xamante ni moom dootoo gàddu ay ñett téléphone di dem ak moom. Waaw, Maxphone 30 ku loolu lii daal ku ci bëgg a am. Ñu ngi ci Sénégal yëpp. Téléphone bi 33 834 75 66. Maxphone Pro. Nee naa leen nag ñun balaa kii nag na jaañ affaire bu ñëwee. Après yow di nga ko féetewoo fële.
Seddu kay ca kuddu njëkk yi.
Waaw kay.
Waaw kay, les premières cuillères destinées à Malal Junior.
L'écran tamit baan bi ngi fi de xam nga nag moom.
Meew mu riis.
Waaw, njëkk a dugg.
Waaw.
Waaw, nga meew mu am maana.
Waaw, moom la gars yi ndogo.
Habib moo koy yore. Habib moo yore meew mi.
Habib.
Habib waaw. Mooy sa agent commercial dañuy andi ci làmb ji maak moom ñu doxal. Waaw tubarkal. Waaw l'écran baax na.
Aca.
Ëndëm.
Ñu doxal.
Luy xibaar yi.
Tubarkal ah gannaaw gandu yooyu béy.
Ñu dugg ci affaire yi.
Waaw Jaañ ñëwal daa jël bagage yi.
Aca.
Aca bisimilah. Es.
Waaw.
Ban Diagne.
Waaw.
Amoon nañ fi fan yële benn élément boo xamante ni benn femme contacté woon nañ fi par rapport ak benn journaliste. Ñu koy wax Pam Ndiaye. Ci benn cas bu ñu amoon ñoom ñaar. Femme bi nag moom moo expliqué. Même ñu contacté. Wax ñu li mu jotee ak Pam Ndiaye. Ma ne ko nag léegi ñun balaa ñuy dugg ci benn dossier wala ñu ci dugg ci benn affaire dañuy envoyé preuve yi. Femme bi yónnee ñu preuve. Yónnee ñu décharge.
Waaw.
Bi nga xam ne moom la ko waa ji defal. Yónnee ñu aussi audio yi nga xam ne moom doon wax ak waa ji ak ay message texte bi doon wax ak moom.
Mi ngi foofu.
Yëpp mi ngi nii. Ba mu ñu ko yónnee nag man ma contacté journaliste bi nga xam ne moom la ci tudd muy Pam Ndiaye. Bi ma contacté envoyé ko élément yi. Moom Pam Ndiaye mu woo ma. Dama ko yónnee une minute après mu woo ma. Bi mu ma woowee jox ma rendez-vous le lendemain. Ne ma dinañu gisee.
Ma ne ko d'accord. Bi ñu waree gisee nag, si suba si vers midi, ma relancé ko parce que rendez-vous jot na te gisuma ko. Ma relancé ko, ci la ma bind benn message. Message bi ma bind mi ngi nii. Diagne, nga xool message bi. Bi ma ko bindee laa ko jël, transféré ko sa waay. Parce que daf ni ma: faites votre travail. Si j'ai des précisions à faire, je le ferai chez nous à Walf. Si mon nom est mêlé dans cette histoire, je porte plainte contre la dame et contre la RFM. À bon entendeur. Loolu la tontu.
Message
bi ma jëlee message bi nag, ma transféré ko ban.
Waaw. Man ni la lan?
Ban ne ma fais ton travail. Li ma ci wax mooy bul ci yokk, bul ci wàññi.
Informer juste.
Informer juste Bi ma enregistré ndaw si, ndaw si jox nañu décharge.
et vrai.
Jox nañu carte d'identité, du sax photocopie carte d'identité, carte d'identité moom. Ak décharge boo xam ne moom moo ko bind en bonne et due forme avec son numéro de carte d'identité, sa date de naissance et tout. Ak audio bi doon wax ak ndaw si ak histoire bi. Léegi nag, pour mu gën a leer, moo ne ndaw si moom moo expliqué boppam.
Li ndaw si wax.
Li ndaw si wax.
Déglu.
Ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum xalaas. Il y a de cela un an, en février 2020, sama collaborateur dafa amoon problème ak justice. En ce temps, j'en parlais avec sama benn connaissance. Ba ma waxtaanee ak moom, il m'a dit que mën naa la mettre en rapport ak benn journaliste boo xam ne ci milieu judiciaire bi la nekk, plus précisément Pape Ndiaye bu nekk Walfadjri, tey def émission Balance. Mu ne ma kooku ci milieu judiciaire bi la nekk, mën na la jàppale, boole la ak ay avocats yu baax et tout ça. Je lui ai dit pourquoi pas. De ce fait, après mettre na ma en rapport ak moom. Léegi mag moom, on a discuté, ma pour ma mettre ko lépp sur la table, expliquer ko lépp lan mooy cas bi et tout ça. Ba ma expliquer loolu, mu ne ma d'accord, amul problème. Ñoo ne na ma cas bi mën naa ko gérer parce que cas bi c'est pas trop difficile. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw, koy gérer. Mu ne ma nag may jox 1 million, de ce fait léegi mu génn. Ma ne ko 1 million léegi mu génn. Délai de combien? Mu ne ma 2 mois, 2 semaines maximum un mois. Astafurlah, 2 semaines maximum un mois. Ma ne ko man nag mënuma jël 1 million cash nii di ko joxe. Ce qu'on peut faire mooy nga génnee ko, ba mu génnee ma jox la 1 million yi, jaral na ma ko. Mu ne ma non, loolu mënul nekk, danga ma jox 500 000, kon su génnee nga jox ma yeneen 500 000. Ma ne ko sous condition que nga defal ma décharge. Mu ne ma waaw. Il m'a convaincu. Yàgg na génne ay personnes ci situation yooyu, yàgg na jàppale ci ay personnes ci situation, donc ci milieu bi na nekk et tout ça. Mais du yàq réputation sur si c'est des 500 000. Ma ne c'est un homme de média, c'est un homme public. Donc yaakaar naa ne warul jël ay paroles am di ko wax noonu rek. Foo ko fekk ci justice lay wax, ci équité, ci pourquoi pas lui faire confiance. Du ba pare nangu na ma defal décharge. Ma ne kon pourquoi pas. Ñekkate décharge boobu moom may rey en fait. Mu nangu ma defal décharge, ñu jàpp bés bu ma dem jox ko moi benn paawu xaalis bi muy 500 000 yi. Ba ma demee, ñu tasante Walf biir Walfadjri, je lui ai donné, c'était en mars 2020, ma jox ko 500 000 francs, mu bindal ma décharge, waaye ne décharge bi pexe la ciy bind. Donc man xaw ma ci dara, xaw ma lan mooy justice mi doxee. Ma nekk amul problème, mu bind décharge bi pare. Après un mois gisuma résultat. Su ma ko waxee, mu ne ma non, dugg na fii, xarit fi lañ jaar, maa ngi ci, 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 ba tey ñu ngi en 2021. Avant juillet 2020 sax nee naa ko carrément delloo ma sama xaalis parce que li nga ma waxoon defoo ko. Donc man delloo ma sama xaalis nga dem ma dem. Ma topp ko juillet tamit, ma waxaat ko la même chose. Mu naan ma ay dangaa bëgg ma arrêter toute procédure, ma wax les gars ñu situé ma xaalis bi. Ma ne ko y a pas de procédure ni rien, lu ñu waxante woon dafa leer, nee nga mën nga ko, xaw ma noo koy defee ak comment tu peux le faire, je sais pas, je t'ai jamais demandé le comment, je t'ai jamais demandé, mosoo maa wan ne kii nga jox sama xaalis wala kii, mosoo maa expliqué, mosoo maa wax dara. Tu m'as juste dit mën nga ko, 2 semaines maximum un mois. Donc man xaw ma loo def, xaw ma comment tu vas le faire, je sais pas. Delloo ma sama xaalis juillet 2020, may masla mis na après ñuy ñu ngi mai 2021. J'ai décidé ne lii du ma ko bàyyi noonu mu sedd parce que dafa yomb trop. Décidé naa yóbbu ko ci yoon, porté naa ko plainte. Donc j'étais obligée jël suñu message yi nga xam ne il dit clairement que am na ay procédures yu may defal ak leneen ak leneen. J'étais obligée jël yooyu Def ko PV, yóbbu ko ci huissier, mu defal ma ko PV en guise de preuve. Porter plainte. Bon, instant yi affaire baa ngi en cours. Justice ñu koy gérer. Donc di wax nit ñi rek, man xëy na nax nañ ma parce que donc ay dimbali ma, soo demee ba dimbali boobu nga may dimbali ne ma mën nga ci def lii ak lii, mais lii lay laaj ba ma am confiance ci yow jox la ko. Après yow ci ñikkate yow yaa ngi def, yaa ngi ciy xalaat yeneen, di ci def yeneen, yooyu mënuñu ci dara. Donc affaire baa ngi ci yoon. Peut-être am na ñu mu dal te xamuñu lu ñu def, lu ñuy def ba récupérer seen xaalis. Am na ñu mu dal te xamuñu comment faire pertement la mujjee ci ñoom. Je sais pas si ça va aboutir ou pas, si dinañu delloo suñu xaalis, mais wóolu nañ suñu justice. Preuve yi ñu am yëpp jox nañ ko suñu justice. Su ko defee mu def liggéeyam, xam ne tamit nekk ci télé wala nekk homme public warul tax nga néewal benn Sénégalais lambda, warul tax nga yóbbu fit, parce que bu mu xamee ne maa ngi ci tànku, xamee ne maa ngi ci tànku yóbbu ko ci justice, bu xamee ne maa ngi ci tànk pour récupérer sama xaalis dëgg, daf ma menacé. Je peux dire loolu la, parce que ku dem ba day intimider naan la xamoo ci li nga dugg, je suis un homme public, yow ku la xamul woon tey dina la xam. Dem ba dinaan la gisuma sa xaalis, yowuma sa xaalis, mosoo maa jox xaalis, nga xam ne kii peut-être lu fu leer la ko tegoon. Mais bon, dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla sàmm ñu ñu ñëpp te musal ñu te di jéggalu ñëpp tamit.
Ah.
Ndiaye Ndiaye.
Lii doy na war de.
Dégg nga. Noonu la demee. Defe naa ni passe, vas-y.
Waaw, mais c'est ban di préciser benn affaire nag. Que ni que mu nekk ki ñu fi xalaas dem Babacar Badji. Pape Ndiaye bi gënu ko.
Pape Ndiaye gënu ko.
Gënu ko. Fii xaas nañ fi homme de tenue. Je te rappelle, xaas nañ fi koo xamante ne homme de tenue la ci problème moom ndaw soosu. Xaas nañ fi koo xamante ne homme de tenue la ci problème ak waa ji amoon doom joxe ko mu yóbbu ko. Donc fii nii, que nga nekk nekkal ci yoon rek.
Ëtt bàyyi dembale.
Te lu ñuy fiy teg lu leer lay doon.
Fii xalaas xaamewul journaliste ak ministre. Ñëpp la ñuy xalaas ku def lu yoon. Ñun nag suñu ko toppee ba mu gis ni am nañ xibaar yu wér te wóor. Kenn duñu démentir suñ ko tegee.
Et de préciser que ni.
Voilà.
Jëm nañ cee dox médiation.
Voilà.
Parce que moom moo ma woo.
Pape Ndiaye.
Pour ñëw fii, waaw.
Woo na la.
Pape Ndiaye moo ma woo pour ñëw fii. Ma toog xaar ko, gisuma ko, ma woo ko, jotuma ko, ci la message bii.
Ni ñu def leen seen.
Mooy message ne def leen seen liggéey. Su ma amee lu may tontu naa ko tontu fa may liggéeyee. Sama tur ku ko ci tudd nag dinaa la porter plainte, naa porter plainte RFM. Di fàttali ne ndaw si jox nañu décharge boo xamante ni moom moo ko bind, mais daf ca def benn sew-sew. Mooy ni dafa bind: je soutiens monsieur Pape Khona Ndiaye nee la tel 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 déclare avoir reçu la somme de 500 000 francs de madame Ndeye Awa Ndir en guise de prêt, parce que bëggul woon def ci décharge bi que ni affaire de Génnee médiation prévision wala yooyu noonu.
médiation.
Ok, may xamal benn ab moom de for naa ci yooyu béykat ni dafa am beneen plainte bu dugg.
Waaw, loolu dëgg la, am na beneen plainte bu dugg démb. Benn waay boo Waaw, tey la war a dugg sax.
Ci kaw ci kaw Papa Ndiaye mi.
Waaw.
Bu ko waa ji déggee démb, waa ji jógee Kaolack. Da koo dégg pour dugg ko même motif comme yii nii.
Comme lii nii.
1 million.
Ah.
Pour 1 million.
Kaolack la jóge. May alerte tamit population bi ci benn affaire. Merci, merci beaucoup Pass. May alerte nit ñi ci benn population bi ci benn affaire. Am na ay association yi ne ci dëkk bi. Naan dañ ay association lañ, maanaam dañuy jàppale détenu yi.
détenu
Pour ñu gaaw génn nag ñu xen xamul. Du ñëpp nag, mais am na ci ñoo xam ni dañuy dóor détenu yi. Seen bopp la ñuy dimbal. Je pèse très bien mes mots te xam naa dinañ ci ñëwaat suñu korité ci ba ñëw. Voilà.
Li wér daal mooy borom mu weex day moytu borom bërigo tiir. Boo nekkee ci suñu milieu yi, da nga war a moytu lu bëri. Waaye kenn ñaanalul sa sa noon sax.
Kenn, voilà, c'est ça. C'est ça.
Mu nekk ak yoon waxtuma koo bokkal métier.
mu nekk ci ay tolof
Xëy na njuumte am na.
Xam nga kiiwu ma la.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla dimbali ci yooyu mu teel caa jógee.
Mu teel caa jógee.
Ñu teel cee ko réglé.
Waaw.
Mais dafa am benn affaire. Man sénégalais bu mënti ñëw fii ci rajo bi, jàpp ni dañ koo tooñ. Soo ñëwee ñun dinañ la déglu. Soo ñu joxee preuve yu wóor wóor, dinañ dem jusqu'au bout. Amul dara lu ñuy mën a tax a.
Maanaam duñ dóor doom làq doom.
Duñ dóor doom jàpp doom fii nii.
Waaw.
Xoolal yow mii ak sénégalais bii déglu fii nii, yéen a yem ci xalaas gi.
Man nga Yàlla bu ma ñëwee, xanaa ma fi ñëwee nii rek mbay di toogandoo génn dem ñibbi.
Voilà.
Tubaarkàlla.
Dégg nga.
Waaw.
Démb am na benn femme bu ñu contacté. Que ni dafa nekk ci benn hôpital, yóbbu fa doomam, teg téléphone am, ñu sàcc ko. Ba koy jiiñ waa hôpital ba.
Te hôpital la sax téléphone bi.
Waaw. Mais bi ma toppee information yi ba vidéo bi génn, ka sàcc portable ba liggéeyul ci hôpital ba.
Ndax vidéo yi da koo génne.
Ah, amoon nañ
Waaw, vidéo bi jël na ko, jël waa ji dugg ci biir chambre ndaw si, yàgg foo lool, jël ko ba génne, bi muy génn sax da doon daw.
Jàpp na ko.
Voilà, mais xam nga lu tax loolu ma la koy indi?
Waaw.
Suñu information bi ñu njëkk a jot, suñu amul woon benn investigation bu ñu def rek, dañ koy teg noonu.
Dañ koy tuumal hôpital ba.
Dañ koy tuumaal hôpital.
Yokk ci xar mi kanam.
Voilà, mais bi ñun bi ñu ko toppee ba topp ko ba topp ko, vidéo bi génn, gis ni ki jël portable bi liggéeyul sax ci hôpital ba. Te ba dugg na fa lu yàgg, jël téléphone bi, te bi muy génn da doon daw. Vidéo baa ngi Xam nañ ko tey jii, xam naa tey jii lañ koy jëli.
Léegi waa ji ki jël téléphone bi xam nañ ko.
Ci loolu laal bëggoon leeral.
Xam nga te yooyu
Hôpital ñi fi dugg sàcc ñëpp du liggéeyuñu fa.
Liggéeyuñu fa. Donc loolu la ci nit ñi bàyyee xel quoi, information kenn, parce que comme bi affaire Pam Ndiaye bi, ça fait 10 jours ñun yor nañ ko. Mais puisque dañoo bëgg di joxe xibaar yu wér te wóor. Te kenn fii nii, ah man de Ndoye Bane ak ñi may toogal, ak Passepartout mi nga xam ni li naan sous couvert de Ndoye Bane la ne. Xibaar bu ñuy joxe kenn duñu weddi. Jusqu'à l'extinction du soleil.
Wax nga waxi njiiti Thiès.
Te baan nga leeral ni nekkul brigade de recherche.
Nekkul brigade de recherche, voilà.
Sûreté urbaine la ne, police.
Aussi ñuy bind naan dañ ko fa téye 7 heures de temps, 7 heures d'horloge yooyu noonu, c'est pas vrai. Aussi tam dañ bàyyi manipuler bi. Dañ ko yónnee convocation, demul, ñu jëli ko ay heure ndogu.
Avant ndogu.
Waaw, parce que police am na droit ñëw sa kër ba avant 22 heures, je crois. Wala 23 heures.
Kii nag grand frère am nja boy sooy, grand frère am moo ko def lu ñu weng lu xasaw.
Kooku waa ji.
Kër yi xumb na sooy.
Kër yi, këri famille.
Kër yi
Waaw, kër yi yëpp dañ bëri na ci ay jikko.
Mais
Nee na nunu gaaw. Abdoulaye Diop nee na nunu gaaw.
Déglu, déglu.
Nunu ko déglu.
Man dama feebar. Ma feebaree, maa ngi feebar au mois de mai 2018. May dem consultation principale, dama doon souffrir lu ñuy wax hémorroïde. May dem principal du baakant, di dem di dem di dem di dem, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre. Ma ne médecin bi, man comme que affaire bi nii la demee, dama bëggoon ngeen defal ma biopsie, ma xool ndagam affaire bi du cancer. Ñu defal ma biopsie, ñu yónnee ko France. Le 22 novembre 2018, biopsie bi ñibbisi, confirmé comme quoi que cancer la. Bon, le 7 décembre, ma dagg sama billet, ma dem Maroc. Fu laa defee chimiothérapie ak radiothérapie ak opération. Ma ñibbi. Ma jékki-jékki mu yàgg, ma amaat ay calcul rénaux. Dem principal, CTO, Abass Ndao, ba Yàlla def ñu dindi bi nekkoon gauche bi, bi nekk droite bi. Finalement rein droit bi yàqu. Bu mu yàqoo noonu, affaire bi daal xaw ma jaaxal. Bu gauche bi tamit ñu ne ma mu ngi signalé, dafay waaj a yàqu. Ci loolu sama mag bu góor bi ma bokkal ndey ak baay, ñaari nit ñoo dog suñu diggante man ak moom, mooy sama mag ma topp ci moom. Le 11 novembre 2020 mu woo ma téléphone, mu ne ma: "Diw." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Di nga faju ba sonn, mais man maa la sànni korte." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw waaw, man maa la sànni korte, te danaa la xamal ñeent." Ma ne ko: "Lu tax nga def loolu?" Mu ne ma: "Dangaa ñëw nga tabax fii ci kër gi." Ma ne ko: "Waaw, mais man fu ma tabax moomoo ko, moomuma ko, ñun ñëpp ñoo fi bokk. Te man taggoon naa la, taggu naa keneen ak keneen, ñoom ñëpp nangu nañu naa fa tabax, même yow nangu nga naa fa tabax." Waaw. Mu ne ma: "De toute façon kër gi doo ko jëriñoo, soobee Yàlla ko yonent bi doo ko jëriñoo. Dinaa tas sa kër, rax ci dolli dootoo amati dara, rax ci dolli ñeenteel bi dinaa taxaw ci sa sët, may yónnee la fukki qul Allah ak benn." Ma ne ko: "Déet waaye garaaw, bu dee bâtiment bi moo tax nga am looy expliquer, looy wax, jëlal bâtiment bi ma may la ko. Man am naa këru Ndakaar, man dama ko tabaxoon fii rek pour yéen. Man beneen néeg laa ci am, lu des lii yëpp, yeneen quatre néeg yi des yëpp say doom ñoo ci nekk. Man sama doom, man ak sama njaboot Ndakaar lañ nekk. Tabaski ba tabaski laay ànd ak sama soxna, ànd ak sama doom dem foofu. Jëlal kër gi." Mu ne ma: "Noonu noonu, lu ma la wax lii daal dama koy def."
Te nit la ki nga xam ne man façon teraanga bu nekk ji naa ko. 2010 ñëw na, mu ne ma dafa bëgg a tabax. Ma yëkkati 3 millions 500 ma jox ko, ma ne ko am, man maa la dimbali ci lii. Mu dem mu tàkk ci ñaareel, ñaareel la ci tàkk. Aaw bi am na problème, aaw amoon na problème, man maa ko doon faj. Amoon na insuffisance rénale, amul prise en charge. Maa doon fay fii ci clinique de la place, 60 000 francs laa doon fay par séance, sans compter produit yi ci dem. Te da doon def deux séances par semaine, maa ko doon fay. Fayal naa ko fii la ëpp presque 9 mois, soxna si doog a gaañu. Lu mu wax daal, même bu dul dëgg, xaw na jege dëgg daal. Moo jógee ci tolof tolof bi rek, ma dal ci tolof tolof bi. Moo jógee ci tolof tolof bi, ma dal ci tolof tolof bi. Lu ma liggéey woon yëpp, lu ma dencoon ak lu ma dajaloon ak lépp, terrain yi ma jëndoon ak lépp, jaay naa ko, fajoo ko. Maroc gii may wax rek, dépensé naa fa lu ëpp 18 millions. Bu loolu weesoo, dem naa ci façon sëriñ bu ne, dem naa ci 42 sëriñ, 42 sëriñ. Maa ngi ak seen liste ñoom ñëpp, kay 32 pages laa bind. Ku ci gën a tuuti lu ma laaj, ku ci gën a tuuti lu ma laaj, lekk na sama 25 000. Ku ci gën a tuuti ki nga xam ne laajuma dara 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 dara, lekk na sama 25 000. Ça varie nag, am na ñu lekk plus de sama 400 000 francs. Damay ñaan ndimbal rek, ñaanuma xaalis, ñaanuma dara. Ku ma mën a jàppale te Yàlla tax, bu dee mën na faj korte, ku mën faj.
C'est un gradé. Foofu rek laa yem. Du ma wax ban corps la nekk, mais c'est un gradé, kilifa la. Magam bu mu bokkal ndey ak baay la wax ni moo ko def ndax kër gu mu tabax ci biir kër famille ba fu mu tabax, te moom ab néeg la fa am, te yeneen néeg yi doomi waaj magam ji ñoo fa dëkk. Moom am na këram Ndakaaru.
Jalousie.
Te looloo tax ma naan leen kër yi Sénégal, kër yi dañoo xumb de. Sénégal kër yi amul jàmm.
Te jàmm ci la lépp xaj.
Te jàmm dafa mel ni jàmm nga fa, mais amul jàmm.
Waa, jàmm ju apparent la nii.
Voilà.
Mais du jàmm ju effectif.
Ku mën a def lii sa rakk boo bokkal ndey ak baay.
Genn meen.
Mais yéem na ma ndax soxor.
Nit du def baayam lu ko raw.
Moo tax tey jii ku ci tabax sa kër baay, waxtaanal ak say frère, waxtaan ak sa baay ba am ci autorisation ba xool yëpp naat. Baay lu am solo la. Baay Lu am solo la.
Am na solo. Mbokk si moom moo am solo.
Mu am solo.
Te ba di wax may nu wax.
Man de li ma gëm mooy ku ci tabax sa kër baay, tabax ko ngir moom.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ngir moom.
Ngir moom.
Yow nga fexe tabaxi say
Yeesal ko ba mu jekk. Sa yëfu bopp.
Nga tax feneen.
Waaw, mooy
Sinon jalousie, fiir fiir dafa doy waar.
Yal na Yàlla sàmm.
Te xool ko, dégg moom jabaram feebar na fi dialyse, moom mu jël ko en charge. Jabar waa Di ko faj.
Di ko faj, waaw. Borom baax la ndeysaan.
Di defaral, di ko defal, maanaam may na fay për bi nag.
May na ko 3 millions mu takkee ko ñaareel toog.
C'est vrai li naan li la ma sama wax jaay ñëwaat rek di dund ci sàq mi. Te saa boo xëyee sàq mi doonu bàyyi daay. En général ka yor kër famille ba, en général du am jàmm.
Aaya ba daan na jaañ, kañ la ñuy naan ndox?
Ah, ay xam ëllëg wala gannaaw ëllëg rek. Le biir.
Ok, jaajëf.
Allô, président de la République, président du Corona, président de la République, président de la République, mooy dem le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Ma ne pale waxoon naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouvernement général, la président de la Léopold Sédar Senghor Dia, 1964, Abdou Diouf 82, wala 2012, Macky Sall depuis 2012, bu ñu am fi ñëwaat fi ñu xaaral ma xam kii woote ba ko jël président ko kala war a fa lewte. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tubarkalla.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax. Ah, ma ne Modou Koura Mbodj.
Modou Koura Mbodj di woote fan ci Sénégal?
Di woote Fii ci Njang Ba Mbodj.
Ci Njang Ba Mbodj. Li waral sa woote, Modou Koura?
Waaw, sama woote mooy jaaxle.
Waaw. Waaw.
Jommi. Tey doomu fu ma jooyee. Sama xel dem ci président. Ma xam ne mooy le gardien de la consommation. Ma ni naa ko woo waxtaan ak moom. Marché bi yàqu na.
Lu yàq marché bi?
Ñëw marché.
Waaw.
Loolu laal ñun la dañ koo yokk.
Waaw.
Yokk nañ diw. Yokk nañ ceeb. Yokk nañ suukar. Yokk nañ sunguf meew. Waa léegi ñun askan wi fan lañ jëm?
Waaye du yaa ngi jënd ñu lay delloo weccet?
Nga ni?
Ma ne ndax yaa ngi jënd ñu lay delloo weccet?
2000 yoo joxe 5 dërëm la la cay delloo, loolu weccet la.
Ma ne wërsëgub jaam Yàlla, xoolal, amul dara. Bu ñu yokkee tamit muñ leen rek, nanu muñ rek.
Waaw, léegi muñ ba kañ? Maa ngi nii, ñi ngi naan ko ginaar yi ma daw song ko, ganaar yaat ñu ne ma ganaar yokku na.
Waaw, ganaar yi moom li ko yokk ñëpp xam nañ ko. Ganaar yi daanaka yëpp Baay Faal yi ndogoo nañ ko.
Ah waaw, mais booba dañoo waroon a séddaale korité gi ba ñuy jaay Baay Faal yi. Waroon nañoo séddaale korité gi.
Waaw, kenn ku ne moom na la lee moom dalaa da ngay def ci sa bopp ne bu weeru koor ñëwee Baay Faal yi li ñuy yóbbu ndogu.
Waaw.
Ñoom bu nu paree ci ganaar, bu soobee Yàlla ganaar day jeex ci réew mi.
Waaw, loolu moom dëgg la, waaye nu mënoon na noo sóoraale ñu nit ñun ñi nga xam ne korité gi dañuy bëgg ganaar.
Ay billaay wallaay, ah waaw tamit, ah peut-être xëy na mën naa am poulailler yu ndaw yi am.
Ndayu lan?
Poulailler yu ndaw ndawaan yi ci koñ.
Man kay sama poulailler sama yoon nekku ci, man de boo moytul petax laay korité.
Ah, petax meen.
Waaw.
Ah, loolu de yéen sëñ bi dana
Ndax nag dafa am loo xam ne moom kenn mënu ko wax, dama ni gars yi nañ dimbali askan wi.
Waaw, léegi bu Waaw.
Yokk gi metti na. Yëpp kenn mënu koo wax.
Dinañ ko dégg, dina ko dégg.
Président.
Je m'en vais vous faire la lecture du communiqué 436 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce mardi 11 mai 2021. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 842 tests réalisés, 15 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 1,78%.